Tey ji Franc ak déggal ko.
Yàkkamti nga combat, am na combat boobu bëgg a wax. Combat boobu ñor na, dañ ko wax ci fin bi.
Waaw, mu ngi noonu. Lac de Guiers ak ki nga xamante ni mooy Prince. Tey boo doon wax jafe-jafe yi Prince am ba daanu, lan la?
Ñaari mbir bi njëkk, fougue de jeunesse daf ci nekk. Deuxième bi, yàkkamti ak gaaw buñ ko jaxase, vitesse ak précipitation. Troisième bi mooy doo forcer. Lac de Guiers kenn du ko forcer. Combat nu mu ko neexee la koy bëri, te mbër la bu gën a difficile bëre ci làmb ji. Est-ce que xam nga ne bis bu nekkoon roi des arènes pour jël ko ci loxoom luy jafe lay doon. Lac de Guiers ñaari mbër ko daan, ñaari mbër la match nul la, muy Eumeu Sène ak Modou Lo. Donc mbër bu tactique la. Prince bi mu forcé, li mu forcé dafa bari, il a trop tenté. Et aussi masse musculaire volumineuse sec bi mu yor dafa contre bu Lac de Guiers. Lac de Guiers moo ko ëpp masse.
Dafa mel ni
Te Lac de Guiers ano moo tax entraînement similitude boobu baax, li muy similaire ano yi muy téye ak tronc yooyu bu ko gaa yi xeeb de, ni muy mobilité, motricité ak mobilité bi mu doon utiliser. Soo xoolee combat bi, teg teggi, jéggi, génnee, dóor ko motu biir arrière biir quadriceps bi, jéggi ko mu tuur ko, braquage boobu li muy entraîné, loolu la appliqué.
Dafa mel ni li mu doon wax ci open press bi, loolu la utiliser moom Franc kii.
Lac de Guiers waaw, moom Prince, parce que dafa ñëw bëgg dëggal. Xale la, mi ngi ci yoon, am na mbooloo, na yokkaat doole bi. Doole lay yokk, il faut mu yokk masse bu baax ba pare bañ a yàkkamti di ànd ak dal. Bul topp public bi wala bul forcer. Tante ngay action bu mu forcer, forcer nga ko ba sonn, bul dem reculer, nga ko ne xeex, jàpp xeex ak moom noonu ba mu ñëw. Parce que Lac de Guiers boo ko aspiré wul du ñëw. Moom bu amul lu leer du dem, su gisul lu leer du dem, tant que jàppam leerul du téye. Donc bul ko forcer, daf ko forcer action, action, réaction, moo tax mu jéggi ko, mu ji ko tuur.
Fan la jëm?
Lac de Guiers fu mu jëm? Ku koy fekki gañ, ku koy fekki si saa. Lac de Guiers moo ëpp ñuy victoire, moo gën a néew la ay défaite. Est-ce que xam nga kan moo fi ëpp victoire ci làmb ji à part ñi fi toog budul ñuy wax? Xam nga ko? Xam nga mbër bu ñuy wax Maysa mooy kan ci papaay mbëri? Dama seeti ko, boo ñëwee mu waxaat la ko. Laajteel kan mooy Maysa.
Raison.
Boy Kayre, 26 victoire. Lac de Guiers, Franc wala Reug Reug, te moom Franc mooy gën a yoonu làmb. Franc bu jëlul Lac de Guiers du bëre.
Reug Reug nee na ba bëggatul combat.
Bëggatul combat ba, mais bu dee yoonu làmb la, xam nga làmb nag dafa dem ba toll foo xamante ne palmarès booleetul nit ñi. Xam nga Prince bi même bu amee défaite, ala kulaal promoteur yëpp koy bëgg tëggaat. Li mu def stade bi, bu amoon 10 défaite dañ koy tëgg. Diop do da nga koy tëgg, Ada Fass da nga koy tëgg, Mor Gangam da nga leen di tëgg. Mbër yi ëpp défaite ñoo ëpp lu ñuy bëri parce que.
Ndax jàppoo ni moom Diop de combat la?
Combat la kañ, xale la. Prince ñi nekk ci ginnaaw ak moroom tey bu daanoon dina tëb ñaari génération dem nekk ci kaw, da day tax mu rétrogradé. Donc dina ko permettre mu amat beneen conflit de génération bi. Dafa waroon jeex tey, tey lañ ko waroon jeexal. Balla Gaye daanu na, Modou Lo daanu na, Eumeu Sène daanu na, Lac de Guiers moo ci desoon. Mu ne non non. Donc recomposition de la lutte day am. Léegi nag génération bi day bëreeg ñi nekk ci ginnaaw ak ñi nekk ci kanam. Lac de Guiers moo yor cëggal guyam fu mu toll nii tey si guddi bu ko neexee lekk avance. Te Franc bu jëlul Lac de Guiers dina compliqué trop pour mu amaat combat. Kan lay bëre? Adversaire lay problème, adversaire mu jël ko wala Reug Reug jël ko, loolu moo fi des.
Mais tey noo gisee réaction Prince bi nga xam ne?
Loolu moo li ma la wax, fougue de jeunesse, défaite bee ko ëpp, daf ko dépassé, daf ko dépassé. Soxna si, xoolal li ñëw ci mbooloo, gis nga li nekk fii si nit nga amoon yàqin ne da ngay daan. Loolu la Malick Thiam di wax, l'adrénaline monte. Quand l'adrénaline monte, soo amul ay stimulateur lu ko téye ba pare, nga am esprit de dépassement boo xam ne yow munoo défaite bi jàppalu na instant boobu doo gis xol bi yéeg na, mais dina ko regretter, day jégalu ñu baal ko loolu ak sport.
Ma dégg ko ci kàddoom bi mu jógee, mu ne moom day bàyyi bëre.
Kan ci?
Ma daw dab ko ak sama micro. Mu ne bàyyi naa bëre ndax Lac de Guiers waruma daan.
Non, xale la, mi ngi soog a tàmbale, 4 ans la defagum, ci daa commencé gum. Li tubaab di wax, il est au début du commencement. Am na carrière bu gudd ci kanamam. Léegi défaite bi da ko war a def mbër. Ada Fass li mu bëre contre Lac de Guiers musu koo bëre ci àddunaam, daf koo dimbali bi muy tase ak Eumeu Sène. Lac de Guiers moom mel noonu, mbër la boo xam ne nag Géejawaay war nañ gën a booloo jàppale ko, mobilisation bi gën a dal, parce que loolu day am. Mais kenn daax ko bëre, kenn gënu ko wóor. Lac de Guiers ngay gis mbër boo xam ne du tiit du raf, il est imperturbable. Loo mën ci mel, loo indi day taxaw, il reste sur ses atouts, xam na ni muy bëree, jàpp jeex, loo dóoree mu fayu, soo déplacé wu mu pousse remplacé la. Donc loolu mbër kaamil la, dafa amul mbooloo, amul safara boobu rek, mais mbër bu ñu war a bàyyi xel la.
Tactique bi mu bëree nag. Wàccee gardam.
Consigne la, booy bi moo ko sut.
Mais wàccee gardam.
Il fallait que mu wàcc, dafa wàcce garde pour ubbi ko. Prince bu dugalee loxo bu mën a daw tas ak moom, parce que Prince il fait presque 2 mètres, moo ko sut. Lac de Guiers mbër musu koo tiim bu dul Tapha Tine bu mës a bëreel. Tey la am adversaire bu ko tiim, c'était normal.
Mu wàcc ay tànkam, su siggee booy bi sut ko, mu mën a wàccee garde bi, mu dugal, mu mën a taseeg moom. Loolu la ci jubloon pour daw jàpp.
Da nga am foo dugg rek carrière Tapha Tine ci biir loolu.
Recomposition, mu jël ci booy. Sinon moom ak Franc ñooy am na mbër yoo xam ne su leen làmb fàtte wala amuñu mbooloo, promoteur dimbali ñu leen, dootuñ bëri. Te promoteur yi, mbër yi nga xam ne dañuy jënd PPV à l'étranger, ñu leen di seetaan ak duy stade ba mu fees, ñooñu lañ sawar tëgg. Soxna si, mënoo tëgg cinq mbër yu dëkk fi, mënuñ la indi 10 car, stade bi feesu, doo jël sa xaalis di jël risque. Mbër yi indi xaalis ngay indi.
Tey mënul bëriwaat ak Tapha Tine.
Tapha Tine, bon, du safe làmb, du safe làmb, du safe làmb. Tapha Tine fan Franc rek wala Reug Reug, wala mu dem xëccoo ji fële roi des arènes, mu xëccoo ji Siteu ak Sa Thiès. Yoonu làmb ba ubbi à tout moment, à tout moment, à tout moment il peut devenir roi des arènes. À tout moment mën na bëre titre royal, mën na xaar Siteu, Sa Thiès, mën na jël Franc, mën na xaar Reug Reug, mën na xaar yeneen mbër yu mag, et c'est important.
Merci beaucoup.
Jaa ngeen jëf.